Jumaa jaangi yaa ko tabax, yoon wi ñëw na yaa ko fi def.
Cey loolu.
Yaa jëfal sama.
Tey ñu fas yéene dalal koo xam ne kenn la, koo xam ne ci ndaanaan yi la, macha Allah. Ñu gën koo xam ci Mouhamed Yacine Ndiaye, bu ko defee muy Baye Mouhamed Mboup. Moom nag ñu fas yéene àndal tey ci ëttu ndaanaan yi.
وعجزي ودري وافتقاري وبغيتي ولا أرفع سكوى لخيرك سيدي وقد خاب من يرجو سواك بنزرتي.
Man bi may nekk daara Kokki, bi may jàng, soo ma musaan a bindal sax jox ma ko pour ma gaaw a mokkal bind bi, damay woy bind bi, man dama koy wayantu.
Par exemple, noo ko daan woyantoo?
Exemple comme tey nga bindal ma Fatiha.
Fatiha.
Jàngaguma ko. Au lieu que ma ñëw rek naan bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, non, pour ma gaaw koo mokkal dama fay nekk naan alhamdulilahi rabbil yooyu da ngay gaaw a capter li ngay jàng. Gisoo jigéen sax dañ lay wax ne la loo koy jàngal te bëgg mu gaaw koo mën, dee ko ay da koy gaaw jàpp. Si Ibrahima Seck, Yàlla daa dogal bi muy bëgg a génn àdduna, alxamis la woote, woo ay rakkam, woo mu xaddam yi ñëpp ñëw, mu ne leen damay faatu samedi.
Ce
Xam nga loolu daa yéem.
Alxamis.
Bisu alxamis la woote, ñëpp dikk. Bi ñu waxtaanee ba waxtaan wi sori, ndeysaan rek yëpp jooy, mu ne leen alalu jàmbur ku ko yor 27 at yu teg ay weer ak fan, def nga ca lu ko neex, def nga ca lu ko naqari.
Lay wér na.
Ma leen di ñaan ngeen baal ma àq. Ñëpp jooy na ko, Sekk yow ameeloo kenn àq. Bi ñu waxtaanee nii bay bëgg a àggal, Alaaji Abdou Dabakh agsi, sëñ Ibrahima yeewi leen ne leen may leen ma ma gisee ak Alaaji Abdou.
Ndeysaan, macha Allah, kooku sëñ
Kooku mooy sëñ Ibrahima Seck, moom leen tudde sama waajur Baye Alhaji Ibrahima boobu.
Yàlla nañ ko suñu borom fayal, macha Allah. Mu mel ni mu wax histoire la tey day baax léeg-léeg du rek dañ naan du jànkat la, waaye day wane ne soo nekkee ci mbir, nekk ci mbir it dañ cee war di gëstu, ndax it ay nit bu ñu lay déglu mën nañ caa jàngee. Ndax yaakaar naa tey mbokki internet yi nga xam ne tey ñu ngi seetaan à travers 3G am na lu ñu xam ci lu ñu xamuloon ci sëñ Ibrahima Seck, nga xam ne bu ñu la nee diw lañ ko tuddee ba pare wax la lii mu def ci jaloore.
Amadou Mbaye Kajoor la maam jóge wuy ji Seexu Amadu sang ba. Seex ma dikke moo fa toog ba jëf li mu jëf, baayu Murtada sang bi. Tafsir